Am na benn boy bi yaakaar naa. Jox nañ ma numéro parce que fan yii dégg Youssou Ndour la doon attaqué.
Youssou Ndour.
Waaw, moom la doon attaqué. Léegi xaaral ma jëm ko ba xam naa ko jotam déet.
Wol ñu kooku, ñëwal ñu après ci boutique.
Gis ngeen de gars yi, ci biir émission bu mag bi Sama Talent, fii rek lay xewee. Képp koo xam ni jeune la di def it wala dara, am talent ci li muy def, gis ngeen ko, dañ cee dalal fii suñ biir plateau, mu wan mën-mënam, ñu dégg. Kontaan naa ci seen, kontaan naa ci abonné.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def, sëñ bi?
Kooku la.
Kooka la Lilso.
Waaw.
Kooka Lilso laa.
Man la, waaw.
Waaw, man la commanda Faye.
Commanda.
Waaw, commanda Faye. Fan yii dañu dégg nga attaqué Youssou Ndour, ñu envoyé ñu vidéo yi de.
Youssou Ndour.
Waaw, dañoo gis fan yii yow yaa def benn vidéo nga ne Youssou Ndour du dee, sawar la jëm, ndax ma mag la ba pare di waay ak yooyu, yow la.
Man la, waaw, maa defoon loolu.
Voilà, man la commanda Faye.
Commanda.
Waaw, ndax Youssou Ndour dafay indi sa plainte te depuis boobu ba léegi nii yow da ngaa jot ci plainte bi wala ba léegi nii ba tax boobu ba léegi ñëwoo?
Jëriñu ci plainte bi de.
Eh, noppi nga am ay jot ci plainte bu ma fontoo de. Dama ne lan moo tax boobu ba léegi nii ñu lay xaar ñëwoo laa.
Nan lay ñëwee? Dama koo yëg.
Nga ne?
Dama koo yëg.
Yëgoo plainte bi?
Yëguma ko de.
Yow plainte bi ñu yow ñi ni ko jox ko chef de quartier boobu nga dëkkal nga bokkal ko, nga ne jotoo ci plainte bi.
Kon dama koo fàttee jox.
Léegi xamul ma bëgg.
Waaw.
Tey la lan?
Tey la ban bisati sax?
Eh chef, tey la lan? Tey la ban bis? Tey la mardi. Ah wuy ma, eh tey la mardi, suba.
Waaw.
Suba mercredi, suba.
Waaw.
Midi na la fekk police bu parcelle.
Ban mooy parcelle?
Déggu ma.
Ban mooy parcelle?
Police bu parcelle. Yow yaa ngi Touba, n'est-ce pas? Dégg naa Touba nga dëkk, xam ma.
Waaw.
Waaw, police bu parcelle na la fekk suba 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 suba. Yow sooba Yàlla, yow police ngay police ngay tabaski.
Non, wuy ma.
Waaw.
Dañ doon fo rek.
Xamul lu ma bëgg.
Waaw, dëgg may déglu man tamit ngir Yàlla.
Waxal.
Dañoo nekk ci événement, dañ doon fo rek laa wax fo.
Ah, da nga doon fo bay Youssou Ndour mooy sa morom, ma nga koy fowee.
Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, di ko tuubal.
Xamul lu ma bëgg.
Waaw.
Léegi chef, al ma téléphone boobu. Léegi xaaral ma enregistré la, nga jéggalu ko, ma envoyé ko ne ko booy bi nee na nga jéggal ko, lu ko may si gir bi ngay fanaan ah.
Ya jëri bi kay day ëpp moom ci tuub ci ji.
Léegi jéggalu ko.
Jox ma ko.
An kii bi, ah, jox ko téléphone boobu mu jéggalu. Aywa, jéggalu, jéggalu, maa ngi la enregistré, jéggalu, ma envoyé ko Youssou Ndour.
Sëñ Youssou Ndour. Nañ la bu baax a baax. Ñoo ngi lay jéggalu bu wér a wér. Ay xale leen te dañoo juum rek. Yow suñ maam nga, boo gisee ñu def li du dara. Dañ laa bëgg rek yow waayal defal loo neex. Bu la neexee sax nga rey ñu sax duñ wax dara. Billaay wallaay comme que ànd ak yow daje.
Youssou Ndour da nga koo xamee rek nit.
Maa ngi tuub de, kon bu ko neexee mu way na way na def lu ko neex.
Ah yow ñu leen dégg tey nga wax rek da nga am problème, dégg nga ma.
Dootuma wax ilaa yomi diin, bu leen neexee sax ma bàyyi TikTok.
Coupel téléphone bi laa, coupel.
Jërëjëf.
Coupel. Moo nekk booy bi dañ ma envoyé woon, dañ ma ko benn waay moom ko envoyé depuis semaine yëpp mi ngi ma ci sonal. Mais dama ko wax damaa nekk Dakar, mais bi ma wax sax gisoo léegi la sama xel dama doon envoyé ay lien yi mu doon waxee ci Youssou Ndour.
Dëgg la.
C'est
Gars yi, ah gars yi.
Mais tu professionnel nga.
Mais gars yi des fois ñu bëri dañuy commenter.